Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat, di ndokkeel, di leen baalu àq bu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Ñu dellusiwaat ak yéen ci seen chaîne bi di leen firil seen ay gént. Léegi nag dafa changé tur bi, xam naa bu ngeen seetloo ñu ngi ko tuddee Firi Guent TV officiel. Di wax ne mën ngeen ñu topp ci page Facebook bi Firi Guent officiel, mën ngeen ñu topp ci Instagram encore Sidi Bouya Top. Su ngeen ñu fa toppee, lépp lu ngeen soxla ci wàllu gént, incha Allah ñu dana leen ko baaxee. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé, di ñaan itam ko am laaj mën nga jaar ci yoon bi ñu wax. Yoon bi mooy ñu message vocal par WhatsApp, di bañ di bind, bañ a woote. Mënuma di jël appel yëpp comme ni ma koy waxee toujours, mënuma di bindante ak ñi may waxal ñëpp. Ñu ñaan rek ñu def loolu. Li ñuy wax itam mooy léegi dafa am changement. Changement yi, boo amee gént da ngay envoyé message vocal, mais da ngay envoyé 500 Wave wala Orange Money ci numéro bi. Ginnaaw ba nga seetee li nga gént ba pare, mën nga koo seet ci vidéo yi ñu passé. Bu ngeen seetloo par mawdu, maanaam par thème la ñuy traité. Li nga gént bindal rek. Boo bindee unwaan bi, maanaam li nga gént, boo ko bindee, bu fekkee def nañ ci vidéo da nga jot vidéo bi. Soo ko jotul nga envoyé message vocal. Tey ñëw ak yéen ci gént dof. Nit ñu bari dañ koy gént, bari naa ci ay laaj lool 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 lool. Kon ñu ñëw ci firiko nga xam ne ëllëg ku ko gént rek mën ngaa dem seet li nga soxla ci gént dof. Li ci ëpp danga ko gis. Li ngay jàpp bu fekkee ci may njëkkee mooy ku góor ak jigéen boo xam ne am na soxna, am na borom kër, bàllil ma, góor bu am soxna ak jigéen bu am jëkkër, ñoom ñaar ñoo bokk géntu dof. Daa nekk 99% ñoo bokk lu muy firi ci ñoom. Xëy na am na fu ñu wuute tuuti rek, dinaa ci ñëw. Li may njëkkee mooy ñoom ñaar képp ku ci gént gis dof umuman, maanaam li gën a matale, li gën a yaatu, lan lay firi? Dafay firi xaalis boo xam ne dana nekk ci yoon di ñëw incha Allah. Loolu benn la, sorewul ak ñeneen ñi wute ak ñoom. Ñu ci des dañuy wax ne xaalis la, waaye boo xam ne li ëpp ci miraas lay jógee, kon xaalis la ba tey. Ñenn ñi daal di wax ne li muy firi mooy bunti àdduna yu ubbeeku ci aji gént gi. Kon li ngay jàpp baax na ci ñoom ñaar ku ko ci gént, mooy gént dof ci góor bu am soxna ak jigéen bu am borom kër. Bu fekkee ñoom ñaar kenn ci ñoom dajee gént gis koo xam ne xam nga ne kii diw la, li ma doon wax ci dof, dof bu naturel la xamoo ko, waaye kii xam nga ne diw na, diw la, doful en réalité, nga gént gis ko ci gént mu dof. Kii sa rakk la, sa xarit la, sa dëkkandoo la, wala koo xam ne kii diw la, nga gént gis kooka mu dof. Ci gént yi gën a baax la bokk ci doomu aadama. Lan lay firi? Mooy yow aji gént gi, Yàlla dina la def nitu aljanna boo faatoo. Kooku nga gént gis tam, jàppal ne bu génnee àdduna dina nekk nitu aljanna incha Allah. Bu fekkee kooko jamono yi ngay gént gis ko mu dof fekk na mu génn àdduna, kazalik dafay firi ne mu ngi ci yërmande suñu borom, dana nekk koo xam ne Yàlla dina ko dugal aljanna incha Allahu tabaraka wa taala. Wallahu taala ala wa alam. Loolu daal mooy firi bi nga xam ne mufassirun yi, maanaam ñi jàngale tafsir ahlam, wax nañ ko ne koo gént gis ko doful en réalité, nga gént gis ko mu dof, dafay firi ne nitu àjjana la ak yow mi ko gént. Bu dee ku génn àdduna la, bi nga koy xam doful, nga gént gis ko ci gént mu dof, dafay firi nitu àjjana la. Loolu mooy ñaareel bi. Loolu nag wax naa ne mu ngi dellu ci góor gu am soxna ak jigéen bu am soxna ak bu am borom kër. Ñoom ñaar ñooñu kazalika, ñaari ñiy sëy, ku am jëkkër ak ku am soxna, gént gis dof boo xam ne xale la, dof boo xam ne xale la, lan lay firi? Dalil na alal ghina, maanaam tadullu alal ghina, dafay firi recherche ci aji gént ji. Yàlla mën laa def nitu alal, nitu teraanga, ci charte nga xam ko, ci charte nga xam ne kii diw la mu nekk xale. Bu dee mag la, wax naa ko, bu dee xale kon am na différence ak bu dee mag la. Bu fekkee yow sa jëm bopp yaa gént dof, moo xam góor bu nekk am soxna wala jigéen bu am borom kër, fii ñoom ñaar ñoo àndoon fépp, mais fii am nañ fi différence. Góor goo xam ne am nga soxna nga gént dof jëw ci sa jëm bopp, lan lay firi? Dana firi xaalis boo xam ne danga ko jot, waaye danga ko yàq, danga ko dépensé foo xam ne du place am.
Danga koy jot yàqate ko. Bu dee nag jigéen ji am borom kër la, fii day firi ëmb ci moom. Jigéen ji am borom kër daa gént dof, moom ci jëm boppam day firi ëmb. Bu dee góor dafay firi xaalis boo xam ne danga ko jot waaye danga koy yàq. Kon pare naa ci ñi am borom kër ak ñi am soxna. Mu ñëw ci célibataire. Célibataire bu jigéen boo xam ne dafa gént dof, maanaam da nga gént yow sa jëm bopp nga dof, lan lay firi? Baax na loolu, day firi labat, maanaam ku lay labat ci labat si ku bees te sëy dana ci am incha allah. Kon baax na lool. Bu fekkee ne da ngaa gént gis góor gu dof, célibataire la bu jigéen gént ab dof bu góor. Xam nga bu dee ci départ nga waxoon naa gént gis dof ci góor gu am soxna ak jigéen ju am borom kër dafay firi alal. Bu dee célibataire jànq bu gént gis ku góor ku dof, bu dee xamu ko, bu dee kum xam la wax naa ko mook ñële ñoo ko bokk, dafay firi nitu àjjana. Waaye xamoo ko mu nekk dof, dafay firi jëkkër, waaye jëkkër joo xam ne du nekk jëkkër ji gën ci yow. Benn dana nekk koo xam ne jikkoom du baax, wala mu nekk jëkkër ju bon daal ju sant ndaw lay firi, baaxul. Bu dee jigéen ji ëmb moo gént gis dof, lan ngay jàpp? Bu fekkee jamono yi nga géntee gis dof bi yaa ngi nekk koo xam ne amoo ci benn problème, jàqoo, tiituloo, amoo ci benn jafe-jafe, wilaada sax la, dafay firi am doom boo xam ne bu yomb lay doon. Wala aks tamaama, bu dee jamono yi nga koy gis da nga kaa gis tiit jaxasoo, dafay firi am doom boo xam ne dana bari coono, kooku moom baaxul. Ndax am na rapport ak li nga ëmb? Waaw. Bu fekkee da ngaa gént gis dof nii rek nga gént gis ko, dafay firi li nga ëmb góor lay doon. Bu dee da ngaa gis dof boo xam ne dafay def yëfu dof, di laal miir yi, di def ay mbir foofu, dafay firi ne doom bu jigéen nga ëmb, maanaam di def yëfu ku xel mu naqari rek. Ngeen baal ma ci terme def dof bi ñu wax nag, waaye kuy jàngale foofu nga wax lu leer pour nit ñi mën cee jëriñ. Célibataire bu góor, maanaam góor goo xam ne amu ko soxna, nga gént gis ku dof, dof bi xamoo ko, lan lay firi? Day firi xaalis, comme damuy firi ci góor ko, ci ku góor ka ma la waxoon am na soxna waaye bokku leen, yow xaalis ba ngi am day nekk amin boo xam ne du dagan, danga koy am amin boo xam ne jaarul yoon, loolu lay firi. Bu dee kenn wax naa ne alal la, waaye mën naa jóge ci miraas ci ñenn ñi, alal la daal. Waaye bu dee góor ko amul célibataire day firi alal, waaye alal ji mën nga ko am ci amin boo xam ne du dagan. Bi ci des, célibataire bu góor da nga gént gis dof mu mel ni ku lay dimbale ci dara, maanaam nga mel ni mu mel ni ku lay protéger wala ku lay jàppale ci dara, wala nga gis ko tiit, baaxul. Lan lay firi? Day firi musiba wala xat-xat wala lor boo xam ne danga ci tàbbi, baaxul. Kii ñëpp ñoo ko bokk, célibataire bu góor ak bu jigéen ak góor gu am soxna ak góor gu amul soxna, ñëpp ñoo bokk firi ci ñoom. Mooy gént dof di la dóor, wala dof dàqe ji la, wala muy di la dóor. Lan lay firi? Baaxul. Day firi tàbbi ci musiba wala xat-xat doo xam ne dina jóge ci dóor. Benn nga dóor nit musiba fekk la ci, wala nit dóor la musiba fekk la ci, baaxul. Gént nekk ci place boo xam ne maanaam lu mel ni hôpital, comme lu mel ni fi ñuy foo xam ne dañ fay faje ay dof lañ fay faje yu mel noonu, nga gént nekk fa wala nga gis ko, baax na loolu. Day firi mbégte, di firi bànneex, di firi xibaar bu neex. Kooku ci gént yi gën a baax la bokk. Léeg-léeg danay firi ne Yàlla mën na laa jox borom xam-xam. Ci jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegu say, gént dof léeg-léeg dina firi ne Yàlla mën na laa may doom boo xam ne dana nekk borom xam-xam, rawat na jigéen ci ëmb, dama ko fàtte ma ci wax. Yàlla mën na laa may doom boo xam ne dana nekk nit ku am xam-xam, wala mu nekk borom xel, wala mu nekk jàngkat. Voilà. Bu fekkee da nga gént góor moo gént dof bu jigéen, fii nii ngeen bàyyi ci xel. Donc moo tax toujours di déglu vidéo yi dana am solo bu baax li may expliquer. Bu njëkk mën wax dof rek, incité wu ma woon ci dof bu góor wala bu jigéen. Bu dee fii góor nga, am nga soxna, nga gént gis dof bu jigéen mu di la dàqee wala mu di la dóor, baaxul, day firi ñàkk. Waxoon naa la gént gis dof alal la, waaye da nga gént gis dof bu jigéen mu di la dóor wala mu la dàq ci góor, day firi ñàkk. Kazalika jigéen bu nekk ci néegu say gént gis dof bu góor mu di la dóor wala mu di la dàq, day firi ñàkk ci yow. Gis nga kon toujours li ma leen wax ci départ ne leen gént buñ koy firi forme yi day changer ci détail bu tuutee tuutee tuuti, loolu lu am solo la. Da nga gént gis dof Ñëpp ñoo ko bokk. Dof bi di xalanku ci suuf si, di def yu xaw doy waar, di xalanku, di mbëkk suuf si, di gas, di bind yu mel noonu, nga gént gis dof di ko def. Lan lay firi? Day firnde njabar jàpp na la, day firnde yow aji gént gi liggéey jàpp na la. Kooku moom foo ko géntee wutal muslaay wala nga wut ñaan ci njabar. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.